Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série Infidèles. Tey nag mu yem ak épisode 30 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Diggante Mbayang ak Bintu nag, li ñu fay jàngee rek mooy ku la mag ëppale la ay sagar, ndax ki nga xam ni moo di Mbayang, bu yaakaaree ni moom moo mun a dox ci xelu Bintu, moo ngi nax boppam, ndax Bintu comprendre na lépp. Ba tax nag jamono ji mu daal di koy jege, nekk ak moom, def ko xarit, waaye itam di yàq ki nga xam ni moo di Kumba bu ndaw ci kanamam. Mu mel ni nag Mbayang ku neex a nax la, ndax gëm na ni jamono ji moom moom moomee vent, ndax jàpp na ni Bintu ci côtéem la féete. Waaye nag loolu ñàkk muus wala ñàkk xalaat moom moo tax mu yaakaar ko, ndax Olof Njaay day wax naan bëgg du bañ, waaye itam nit bu xasee ba bañ la, pour mu bëgg la du yomb, wala nag bu lay bëgg itam dalay bëgg bëgg lu rek, waaye du nekk lu sincère ci moom. Mu mel ni kon ki nga xam ni moo di Mbayang nar naa yàqule ba faaw, ndax Bintu lu mu ko gën di jege rek, ay secret mu koy gën a xam, te su boobaa nag dina mën a xam lépp loo xam ni rek moo ngi koy préparé ba mën koo yàqal. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni Adelaide, Amar ak Momar, ñoom nag gis nañu ni dañoo mer bu baax a baax, ba tax nag Bassir ak Sofia ñu bëgg ñu génn kër gi, daal di may jàmm ki nga xam ni moo di Adelaide. Mu mel ni tey Amar ak Momar ñoom ñooy soldaaru ki nga xam ni moo di Adelaide, ndax ñoo ngi def lu ñu mën ngir génnee Bassir ak Sofia ci kër gi. Mu mel ni nag Bassir ak Sofia, li ñu def amul kenn rek koo xam ne mun na koo rafetlu, wala nag kenn koo xam ne tey jii mun na leen a yërëm wala muy ànd ak ñoom, ndax li ñu def nekk na loo xam ne lu ñaaw a ñaaw la, ndax dara gënul ñaaw yow góor nga takk jabar ba pare jël sa rakku jabar bi nga xam ni ñoom ñoo bokk ndey ak baay, nga def ko sa, mën naa ni sa deuxième jabar wala sa nekkaale. Waaye itam dara gënul ñaaw yow mi nga xam ni yaay rakk ku bokk ak nit ndey ak baay, mu am jëkkër, ngay dem rek di seex ak jëkkëram naka sudul noonu. Muy loo xam ne lu ñaaw loo xam ni kenn mënu leen ci encourager wala nag di leen ci jàppale. Ba tax nag li leen arrivé tey lu ñu mérité la, ndax nit moom mënoo def lu bon ba pare di ci xaar rek di am fay bu baax. Adelaide nag moom mun nañu ne libre na, mën na defaraat adunaam, ndax ki nga xam ni moo di Bachir mujjee na koo may baatam. Mu mel ni kon jamono ji lépp li nga xam ne métti woon na ko rek mën naa am rek mu neex ko, ndax sëyam ak ki nga xam ni moo di Bachir lim ci souffrir moo ëpp fuuf. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni waxtaan bi dox ci diggante Jaara ak Dégéen nekk na waxtaan boo xam ni bu am solo la. Tey nag njàngat yi ñu ci mën a def bari na torop, ndax Dégéen lépp li nga xam ni rek digal na ko Jaara nekk na loo xam ne lu am solo la, te képp kuy xale bu jigéen war nga cee bàyyi xel, rawat na nag boo amee ay waajur yu lay sàmm, wala nag nga am frère bu mel ni ki nga xam ni moo di Rijaal di lay sàmm. Parfois nag xale yu jigéen ñi buñ tollee seen digg jamono, ku leen di tere yenn yi dañu yaakaar ni rek da nga leen a bañ wala nag da nga leen a bëggul, fekk rek nag dañu laa bëgg moo tax ñuy doxalee noonu, ndax duñ bëgg rek kenn ree la ëllëg wala nag ngay rëccu dara ëllëg, ndax nit am na fooy toll ci sa àdduna, sa bakkan rek ngay bëgg a topp. Kon il faut nga am ñoo xam ne ñoo lay canaliser, di la teg ci yoon bu baax bi, ndax sinon rek mën ngaa jàdd yoon. Kon nag su ëllëgee boo demee ba màgg di nga ko regretter. Ñu jàll ci Jibril ak Buuba. Ñoom nag seen xaritoo fu waay natt rek sincérité bi weesu na ko. Nekk nañu ñoo xam ne exemple lañu ci xarit, te mooy ñaar ñuy ànd saa su ne rek war nañ di jàppalante waaye di dimbalante ak circonstance bu mënti am. Ñoom ñaar nag gis nañu ni lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci seen àdduna peut-être du loo xam ne lu baax la, waaye terewul ànd nañu ci rek ci sincérité, ndax nekk na loo xam ne lu jafe la, te mooy seen xaritoo jamono ji moo tax ñu daal di ci taxaw seetlu, ndax nekk na xaritoo boo xam ni yaakaar naa royukaay la, ndax jamono ji lu ñu gën di gis mooy ñaar ñoo xam ne bu ñuy ànd ku ci nekk sa intérêt ngay dawal, waaye gis nañu ni ñoom ñaar loolu amul, ndax ku nekk rek sa morom bu bëggee sax mën nga koo bàyyee daal di ñàkk. Ñoom nag ba tey ñoo ngi wëyal di def seen liggéey, te mooy rek di profité wu ci jigéen ñi nga xam ni ñoom ñoo am ci ñoom vice, ndaxte ñoom dañuy entraîner ba ceene, tey nag nekk ñoo xam ne ay beau parleur lañ, ba tax nag jigéen ñi jox leen bopp. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni Kapo ak Astar ñoom ñooy comédien série bi, ndax saa su ne bu ñu leen génnee di nga reetaan bay bëgg a dee. Waaye nag bu ñu bàyyee xel bu baax a baax seen waxtaan lu am solo lay doon saa su ne, ndax à chaque fois rek bu ñu waxee mën nga cee tirer loo xam ne lu lay amal solo la. Ndax tey jii nii nit ñi dañuy faral nag di wax ay ibaadu, ay murit, ay tijaan, ay nangam ak i nangam, waaye comme ni ko Astar waxee, li ëpp importance mooy rek musulman nga, kon musulman nga, loolu yaakaar naa mooy li ëpp solo. Ba tax nag ay werante kii ibaadu la, kii tijaan la, loolu mën naa ñàkk, ndax rek lenn moom moo am solo, te mooy rek ki nga xam ni gëm na Yàlla, gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku mu mel ni kon ñoom ñaar war nañ leen bàyyi xel bu baax a baax, ndax bu ñu seetloo bi série bi commencé ba tey, wala ñoom ñaar bi ñu commencé di duo ba tey, à chaque fois rek seen waxtaan dañu si am njariñ boo xam ni dinañ ko ci tirer. Ñu jàll ci Ñilaan ak Jibril. Ñoom nag seen mbëggeel saa su ne day gën a yokku, ndax ku ci gis sa morom da ngay tàggoo sa sago, dootoo mën a nekk. Mu mel ni kon ñoom ñaar li leen boole rek tàggalewu leen, ndax d'après li nga xam ne dund nañ Ko lépp ci coono ak ci métti, terewul ba tey ku nekk yaa ngi nekk ak sa morom di dund seen mbëggeel. Ñilaan nag moom li mu bëgg mooy Jibril daal di koy xamal boppam, xamal ko famille wam, ndax moom bu sañoon rek Jibril du nekk doomu Maysa. Waaye nag loolu moom c'est trop tard, ndax Jibril mooy doomu Maysa, ndax yaayam feeñu na ko daal di koy révéler vraie identité am. Bu ñu fàttalikoo Maysa bi mu demee ci village ba di xool kat mooy doomam, tur bi ñu ko waxoon mooy tur bi nga xam ni moom la yaayu Jibril wax Jibril. Jibril nag ngir bañ tur boobu, ngir rek lépp li nga xam ne dundoon na ko mu daal di koy effacer, moo tax mu daal di changer turam. Ñu jàll ci Maysa. Maysa nag moom bëggatul dara ci jigéen. Bu sañoon moom rek moom mooy dund, dootul dund ak beneen jigéen, ndax jàpp na ni jamono ji ñi naan yàq na xolam yàq boo xamante que ni mootul toppatoo jigéen wala muy yërëm jigéen, ndax rek jàpp na ni jigéen ñëpp a yem. Waaye nag ki nga xam ni moo di Dibor, di nga xam ni mooy yaayu Jibril, tey jii feeñu na ko rek xamal ko ni ko Adelaide dina nekk jigéen bu baax pour moom. Waaye Maysa nag bëggul souffrir loo ki nga xam ni moo di Adelaide, ndax Adelaide li nga xam ni fa la jaar ci digganteem ak Bassir yépp. Mu mel ni kon Maysa jàpp na ni moom mootul bégal jigéen wala nag mootul teg jigéen place am. Waaye Olof Njaay day wax naa nit ak jikkoom pax rek. Kon Maysa bu fekkoon takk na Adelaide, amaana rek lépp li muy yaakaar du ko du mën a am, ndax rek moom jikkoom ñëpp xam nañ ko, te mooy rek toppatoo jigéen, daal di koy sagal, daal di koy sigil, toppatoo ko. Kon mbokk yéen neex noonu yi nañu leen topp ci yeneen épisode yi. Waaye laata boobu nag woyal leen di abonné ci 5 TV, te bu leen fàtte nag ba ci cloche notification bi, ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf, à très bientôt incha Allah.